Xam nga li gën a yées ci live mooy ñi lay jiñ dëmm, nga ñëw di soccoo yeelu liir. Te ci jamonoy Macky Sall daa am ay gaa yoo xam ne dañ leen doon jiñ ay dëmm, ñoom ñu doon soccoo yeelu liir, nëbbun ci woon dara. Tey nag ñu dem ba affaire yi changé, beneen régime ñëw, ñu taxaw ne ñun yeelu liir yooyu ñun suñu yoon nekku ci woon, laaloon ci, taxewoon ci, ñeex sax naanoon ko. Billaahi gars yi, dafa am benn vidéo mu leen bëgg a tegal, ngeen seetaan ko. Mais balaay boobu, maa ngi ñaan nguuru Sénégal ngir Yàlla war a suuli nit ñu sécuriser lee sunu aéroport bi ba képp ku jóg bëgg a génn dëkk bi, ñu jàpp la, delloo si wàlla ci biir réew mi. Ñu defal ñu ko suñ frontière yi, yoonu suuf bi ba ci ndox mi, nan sécuriser fépp bu kenn génn. Loolu rek laa leen di ñaan ngir Yàlla war a suuli. Beneen bi ci topp, ma wax ci kaawu Zarko. Am na député bu taxaw Assemblée nationale, am lu mu wax ci moom, mu def sortie boobu ba tey wax defuma, maa def, defuma. Léegi Zarko, yow nee nga defoo, kon jarul wax bi du bari quoi, toogal nga kuul. Mais leen rek laa lay ñaan ngir Yàlla war a suuli, Zarko, bul génn taan bi, bul dem fenn, toogal rek nga xaar te déglu, ñu xool ba xam fan la wànneen di mujje ak ay bëtam. Fall lépp dina leer. Gars yi jub jubal jubante bii nii, gars yi ñi mi dal dina bari, xeer gi ñi muy laal, wallaahi asim dina bari. Te sama gars yi, dama bëgg ngeen jàpp li ma leen wax, li ma leen waxoon ci Barthélémy Dias ak Bougane Gueye Dany avant élection laa leen di wax ci ki nga xam ne mooy Zarko. Newoon naa leen Barthélémy Dias après élection, gars yi dañ koy wàcce, dara du ko yoreti fi biir Dakar, te moom xamoon na ko avant élection. Zarko, boo bëggee dégg-dëgg, gars yi dañ lay wàcce. Lu leer nag laa lay wax, da ngay wàcce. Te li ma la wax nii fu leer laa ko teg. Zarko day wàcc, man maa leen ko wax. Li ci kanam nag rawul ay bët. Te képp koo xam ne mas nga laale wala nga taqe dara ci li fi amoon ci jamonoy Macky Sall, moo xam boo yin rey wala ci affaire de nervi bi wala ci leneen ak leneen, jàppal ne loolu bor la woon, te bor boobu di nga ñu ko fay par force. Wallaahi asim, yéen xam ngeen ne bor boobu da ngeen ñu koy fay. Yéen da ngeen yaakaaroon daal gars yi da ngeen ñëw def li ngeen def, après affaire yi jeex, ku nekk dox sa dox. Non, non, loolu day yomb. Lépp la ñuy teg ci yoon. Képp ku ci wàcc yoon, dañ lay teg ci yoon. Ministre bi yow rek la wax de, mais am na yeneen mbër yoo xam ne saa boo ñu pare.
Ñu ngi ci réseaux sociaux yi di wax, war nañu xoolaat seen bopp bu baax a baax a baax. Te di leen xamal ni nag, laal ngeen laalaake, lu leer laa leen wax.
Du yomb de.
Li ngeen yéen ñooñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax, laal ngeen laalaake. Gis nga grand bu ngeen fi duggee bay wax di ngeen fi fekk ñu leen gën a teppeeku.
Génn de, barki Serigne
Bu fekkee gis nga bu ngeen ko continuer di ngeen fi, ñun ragaluñ dara ci li ngeen di wax. Ñun ci digg ñàng tàng bi lañ dëkk. Te ñoo leen gën a pare, gën leen teppeeku. Gis nga man su ma bëggee taxaw, man Zarko, man kese mu bëggee taxaw pour jàkkaarloog Sonko, wax ko lu ma neex, amul mbindeef bu koy dindi te ngeen dugal ko seen bopp. Te ñun li ñuy wax ragaluñu ko. Ñun ragaluñu ragal Zarko, ragalul Sonko, ragalul Macky Sall. Ñooñu ñoo gën a tuur ci samay souci ba man ma war a taxaw. Daa damay wax naan nit na ma Amadou Sall waroon na indi ay milliards sax ne ma utal ma ay nervi nga xool.
Xaar, xaar, xaar.
Ma wan leen ni naka la ak nan la.
Benn message, xaar ma laaj benn.
Yéen da ngeen yab nit ñi sax.
Amadou Sall, jeunesse Grand yëpp a ngi nii taxaw, amuñu liggéey.
Waa yow, bu leen ñu sonal waa yéen.
Toogee rek ñu Ñu dig loo xamante ni Zarko Léegi nag pour wax ji jeex, ñu xam ne da nga bëgg a jàppale.
allez vous faire chier. nan ñu ay Sonko.